Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Man de bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne dañuy ñaawlu jëf ji nga xamante si nii Zarko def na ko fële ca bitim réew. Man xool naa image yi, mais doo xam lii yëfi lan la, doo ko xam daal. Parce que man dama jàpp ne Zarko xamul li mu doon, xamul ki mu doon daal. Parce que nit mënoo génn fenn doon ab Sénégalais, nga génn bitim réew di dajeeg sa moroom moo xamante si nii dafa jógee ci beneen réew, ngeen daje ci beneen réew di fa daje, ku nekk di fa teewal sa réew, nga dem di fa def jëf ji doye di ji. Loolu yaa ngi tuutal Sénégal, yaa ngi wàccee Sénégal, yaa ngi yàq deru Sénégal. Te image bi Zarko def day touché képp koo xam ne ab Sénégalais nga, day wàccaale ci yow. Nga ànd ci la Zarko def, nga farag moom ak nga ñàkk farag moom, day yàqaale sab der. Moo tax mu nekk image yoo xamante si nii image yu ñaaw la, image yu ñaaw, image bu ñaaw la def. Parce que lii dañ koy naqarlu ci biir làmb ji. Lii moo tax ñu koy naqarlu ci biir làmb ji. Ñu dem ba bitim réew, nga ñëw di jam sa moroom ci image yu ñaaw. Nin ko war a sanctionner foofu, su ñëwee fii ci làmb ji dañ ko war a sanctionner, dañ ko war a sanctionner. Mais c'est normal nag, Zarko bu defee loolu aussi du bett kenn. Zarko su defee loolu du bett kenn. Koo xam ne tudd na la ci ay nervi, nga doon défendre Amadou Sall di wax lu ne, nga di ko yàq waa Pastef ci bi nga xamante si nii seen Sénégalais taxaw nañ di défendre Sénégal, da ngaa féete woon ca ña nga xamante si nii ñoo doon yàq Sénégal. Moo tax Zarko su defee lu mel nii, man jàpp naa ne wërta bett kenn. Waaw, mën na laa naqari waaye waru laa bett, ndax bi jeunesse bi jógee taxaw am ñu yàq réew mi, moom daa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon jàmmarloo ak ñi réew mi, bokk ak ñi nga xamante si nii ñoo doon yàq réew mi, nekkoon ci côté kulunaa yi. Kon kulunaa bu def yëfi kulunaa la. Loolu nag damaa jàpp ne sanction yi wërta yam foofee rek, daa war a law ba agsi fii ci réew mi, muy ci làmb ji nga xam ne da ciy liggéey ak yeneen ak yeneen. Su ko defee yeneen réew yi seetaan danañ xam ne lii naqari na Sénégalais yi te metti na leen. Dinañu xam ne kii bi mu jëfee jëf ji ca bitim réew, bi mu ñëwee fii jàpp nañu ko, tëj ko ci kaso bi. Parce que li mu def dafa yàq deru Sénégal. Yàq deru Sénégal nag kenn wërta nangu koo xamante si ni daf koy yàq. Man ay MMA ak ay làmb ak loolu sama yoon nekku ci, mais image bi nga xamante si nii moom la fa def, jëf ju ñaaw ji nga xamante si nii moom la fa def, étiquette bi ñu koy jël di ko taf ci kaw Sénégal, man looloo ma naqari. Su ma amee lu ma naqari lool la. Moo tax ma jàpp ne su ñëwee fii dañ ko war a teg loxo moom Zarko. Su ñëwee dañ ko war a teg loxo. Waa làmb ji dañ ko war a sanctionner, mooy discipline bi nga xam ne ci la bokk, parce que day yàq der, day yàq der. Discipline bi nga xam ne ci la bokk dañ koo war a teg loxo, génnee ko ci. Man loolu laa gëm, parce que lii yëfi yàq der la, yëfi kulunaa la, yëfi nervi la. Mais c'est normal, c'est normal, waaw, c'est normal. Ndax comme sa réew ngay nekk, sa réew ci ngay nekk, am ñu taxaw di yàq réew mi, di salfaañe réew mi, di rey ndaw ñi, di jàpp ndaw ñi, di tëj ci kaso bi, ba mu jaral ay nit pour ñu daw di génn bitim réew. Jeunesse bi jàmmaarloog état bi nga xam ne moo fi nekkoon di def loolu. Yow nga nekk ci wetu saay-saay si, wetu kulunaa yi, bañ lay jiiñ ay nervi. Kooku su génnee jëf jëfi sufaas ju mel nii, loolu mënta bett kenn. Donte dina nu naqari waaye mënta bett kenn. Man de image bi bu ma koy seetaan, wax dëgg Yàlla damay rus, ndax Sénégalais gi ma doon moo tax may rus. Yàlla xam na ko. Waaw, parce que man daal jëfi sofaas ji man xaw ma nu ko nit ma ne. Man daal moom loolu ma man yéem na ma. Rusloo na ku dib Sénégalais nag, ku dib Sénégalais rusloo na la, ndax jëf ju ñaaw ji. Dem ba bitim réew def fa loo xamante si nii sëñ bi Sénégalais yépp ngay rusloo, loolu jaaduwul sëñ bi. Moo tax làmb ji lu ñu war a xoolaat la, surtout ñi ci nekk dooni mbër yu mel ne Zarko, dañ leen cee war a seppi teg fële.
Parce que yëf yi daa yematut ci réew mi rek, dañuy génn bitim réew di fa représenter Sénégal, di fa teew en tant que doomi Sénégal, di fa teew. Léegi maanaam su fekkente ne discipline la làmb ji defaruñ ko, mbër yu mel ni Zarko ñu sepp leen teg leen nële, lu mel nii day amaat. Moo tax ñu war a xoolaat làmb ji, bu ñëwee ñu teg ko ay sanction, génne ko ci làmb ji définitivement, mu dem toog yi. Man loolu laa gëm. Zarko waratul am benn géew boo xam ne dafay toog di sëgg di def làmb. Man loolu laa gëm. Waaw, dañ ko war a teg ay sanction bitim réew, teg ko ay sanction fii ci Sénégal. Waaw, mbër yi mel ne Zarko ci biir làmb ji yëpp ñu seppi leen teg leen nële, ndax ñoo xam ne mën nañoo dem États-Unis, mën nañoo dem Espagne, mën nañoo dem Italie, dem fa en tant que doomi Sénégal. Ñooñu waruñ ci discipline bi nekk ci Sénégal, ci lañ leen war a yare ba buñ génnee mën a yaru. Loolu dañ cee war a jëf, ndax lii jëfi reewande la, jëfi sauvage la, jëfi kuluna la, jëfi nervi la rek, du dara.